Baax tey ñaan yal na suñu borom boole jégal. Ñu ngi ndokkeel jullit yépp ci weeru safar wi nga xam ne teru na, nga xam ne ci la ñuy màggal bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuuba génnoon ci réew mi ñu liggéeyal boroomam. Mu waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, bu bis bi ñëwatee nag ma ciy santale suñu borom. Kon nga xam ne moom woote na bis bi, waaye wax na li bëgg ci bis bi. Moom mooy mosuñoo gis mu ñaan ndimbal ci dara lu may ñëw leen sant la ma Yàlla. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi waaj di màggali wala fa nga nekk nga fay màggal, nga xam ne bis bi moom li ko tax a jóg mooy sant Yàlla. Sant Yàlla nag, Yàlla moom du lekk du naan du jariñoo dara, kenn mënu koo jariñ. Boo bëggee sant Yàlla da ngay seet la neex Yàlla nga koy def, loolu rek mooy sant Yàlla. Sant Yàlla moom weesuwul lu neex Yàlla nga koy def rek. Kon màggal mooy sant Yàlla. Sant Yàlla mooy seet la neex Yàlla nga koy def. Moo xam jàng Alxuraan yi ñu ciy def ak ñaan yeeg lépp luñ ciy def na nekk lu dëppoog loo xam ne suñu borom dana ko gërëm. Waaye keneen képp koo xam ne mi ngi def la ne loo xam ne wuute na ak loolu, mu xam ne moom xëy na day dem tukki waaye màggaliwul. Màggal moom li ñu ci santaane mooy sant Yàlla rek. Kon kuy dem nga am pas-pasu damaa bëgg a sant Yàlla. Sant Yàlla nag mënta ànd ak di tooñ Yàlla. Ñaari mënta ànd moom mëneesu koo boole. Sant Yàlla ak tooñ Yàlla mënta ànd. Kon képp koo xam ne lu baax moom ñëpp xam nañ ko, lu bon ñëpp xam nañ ko. Képp koo xam ne daal bëgg ngaa dem wala bëgg ngoo def fi ngay defee, nga xam ne sant Yàlla moo tax bis bi jóg. Lépp lu neex Yàlla nga ne ca, lu naqare Yàlla nga ba ko, loolu rek mooy sant Yàlla. Sunu yóbbalu màggal gi ni ci fas yéene jublu mooy waxtaan ci mbirum wird. Comme ne tarixa yi di amee wird woo xam ne moom la ñuy wird di ko du suba ngoon, Sëriñ Tuubaa bi ñuy màggalal dafa am wird woo xam ne moom la joxe pour ñu koy wird. Wird bi nag lu ci bari boo laajee ñi nga xam ne ay murid la ñuy wax, xamuñu wird bi, wala ñi ko xam ñi koy jëfandikoo boo doon seet néew na trop. Te mbir la moo xam ne dara gënta wér loo xam ne sëñ bi moo ko bindal boppam. Nga xam ne doone diw nee na diw nee na, sëñ bi moo waxal boppam, bind ci lii, wax ci loo xam ne daanaka wax ko ci lenn. Waaye ñu bari liñ seetlu mooy comme dafa wax ci biir ne képp koo xam ne da ngay jëfandikoo werd wi seytaan du la jege, maanaam day teqale seytaan yi. Waaye nit ñi li ñu seetlu mooy comme seytaan dafa bari pexe, day fexe ba nit ñi duñ jëfandikoo werd wi rek ngir mu mën a egsi ci ñoom. Comme nee na lii day muslu ci seytaane, seytaane xam ne booy jëfandikoo werd wi moom dana mucc ci yow, te seytaane da bëgg yàqal ñëpp, mu fexe ba nit ñi duñ jëfandikoo werd wi rek. Kon nit ñi li borom xam-xam li gën a seetlu mooy ñàkk gi ñàkk murid di jëfandikoo werd wi mooy seytaane moo dox seen diggante ak werd wi. Ba waxuma la jëfandikoo waaye waxtaane sax nit ñi duñ ko waxtaanee. Loolu liggéeyu seytaane la, ndax seytaane moo bëgg lu baax. Comme lii lu baax la, muy lu leer lu wér, sëñ bi nee ne képp koy jëfandikoo day dox sa diggante seytaane, seytaane day fexe ba doo ko jëfandikoo rek. Kon nit ñi li ñu gën a seetlu mooy ñàkk a jëfandikoo werd wi mooy seytaane dox sa diggante ñoom. Ñu bari boo leen waxee liy wax mooy xele la wala mu ma nekkee mag. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ciy roy, moom ba même 12 at, 12 ans ci la jëlee wird. Kon yow am nga lu ëpp 12 ans, ki nga xam ne moom ngay roy ba moom 12 at ci la jël wird. Yow nga am at yu bari neen damaa dekk gone, kon loolu du lay. Ba ci des mooy boo wax ñu ne sart yi dafa diis, te boo leen laajoon lan mooy sart yi xamuñu ko. Loolu liggéeyu seytaane la. Sart yi nga xam ne mooy sart wird yi, bépp jullit boo xam ne ab jullit nga te bëgg lu baax rek, sart yi war na la. Bi nga nekkee jullit rek la la sart yi war. Amul sart yoo xam ne da nga naan lii wute naa ko jullit, liñ sant ab jullit loolu rek mooy sart yi. Waaye loolu liggéeyu seytaane la, comme jéemoo koo xam, boo wax ñu ne sart yi dafa diis wala attanu ko, te fekk sart yi yow sant nañ la ko ba yàgg, lislaam moo la ko sant. Ni ñu koy waxee, Sëriñ Tuubaa amul lu bees, amul tariixa, amul lenn loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo créé, amul. Sëriñ Tuubaa crééwul dara, yeesal lay def. Amul lenn looy xam ne ñoo wax Sëriñ Tuubaa moo créé nangam, amul. Doo gis ci mbindam fenn boo xam ne mu ne maa créé nangam, Sëriñ Tuubaa crééwul dara.
Yoon wi nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ak i saabaam, mu dem ba yoon waxoo rab, moom la ñu di ko yeesalaat. Waaye Sëñ Tuubaa amul lenn loo xam ne amul tariixa, amul yoon woo xam ne nii képp koo xam ne ab jullit nga bëgg lu baax ci njabootu Sëñ Tuubaa nga bokk. Nit ñi nag dem nañ ba koo kereel ab tariixa wala ba koo kereel ab kuréel. Sëñ Tuubaa amul kuréel boo xam ne bii la àndal àndut ak bii. Lislaam lépp ab kuréelam la. Ban ko waxee ñan mooy sow nit, da leen fii commencé ci penku ba ci sow, képp koo xam ne nga ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, sama njaboot nga bokk. Kon képp koo xam ne ab jullit nga rek, njabootu Sëñ Tuubaa nga bokk. Bu ci génn yaa ci génn say bopp, waaye Sëñ Tuubaa génnewu ci kenn. Kon ñu jàppee ko noonu. Sëriñ Tuubaa ni ma ko waxee, maa 12 at ci la jël wird ci baayam. Baayam moo ko doon jàngal, nekkub sëriñam, ci moom la njëkk a jële wird. Baayam ab xaadir la woon, wirdu xaadir ci la njëkk a jël. Boobu 12 at ci la am, commencé ci wird wa. Képp koo xam ne gis na tim muy muxaddamub xaadir, ñaan na ko wird wa ba jëlee na ci wird ñu baree bari. Ba mu ci jógee, ba mu demee Murtani, jël na fi wirdu Saasali, continué ko, def na koy at yu bari. Ba mu ci jógee, wirdu Seex Ahmad Tijaan moom la jël, def na ko 8 at. Te Sëriñ Tuubaa dawul jàpp dara ba pare bàyyi ko. Bi muy wird, ñetti wird yëpp mu jël di ko wird. Wirdu xaadir nga xam ne moom la yoroon moo cosaanam, wirdu Salsali mu teg ko ca, wirdu Tijaan mu teg ko ca, ñetti wird yëpp mu koy wird. Wirdu Tijaan am na 8 at yu wird woowu. Bis bi nga xam ne boobu la ñuy màggal nii, bisub tukkee bi, ci la bàyyi wird yëpp. Mu ne wa badama xaybati ilal bahri wahdi wahdoo jaani sayyidul amin alayhi salaam wa salaba minni kullama aqasu min ani nas hatta lam yabqa li shay'un summa atani al xaadira bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na bi nga xam ne suñu borom wéetal na ko, mooy bu demee ci tukki bi moom rek ak moom rek, mooy suñu borom moom mu wéet fa. Nee na dikkal na ko sayyidul amin muy Jibril, nee na génne ci li moom lépp loo xam ne nit mosoon na koo jox, maanaam wirdu woo xam ne wala lépp loo xam ne nekkoon na ci moom da ko fàttaloo ba nga xam ne xamutu ci dara. Nee na mu joxaat ko ci bees wirdu xaadir ci digalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon foofa ci la jëkk jële wirdu xaadir. Mu ne waa si naxtul wa ma shabaha min al makatib tadullu ko ala liqaa'i nabi wa liqaa'i Jibril min xayri ma dahwa nubwa wala wahyin bal bi hasabi ma aqtasallahu bad awliyaikumul. Nee na boo déggee loolu mu la bindal ne rek, nee na Jibril génn na ci moom loo xam ne nit joxoon na ko ko. Nee na waxu la ne dafa nekk ak li nuroog moom, da lay tegtal ne daje na ak Jibril fee yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko. Lu may nag nga xam ne dafa woote ak yonent wala wax yu, waxul ne ab yonent la, waxuma le dañ may wax yu, waaye mbir la moo xam ne suñu borom moo koy jagleel yéen wàllu yu kawe yi ñu mel ne gis yonent sallallahu alayhi wasallam di gën a Jibril. Loolu ak jagleel yoo xam ne suñu borom moo ko jagleel wàllu yu mag yi, waaye du jar muy woote ak nabi wala muy woote ak wax yu. Mu ne mu dollewaat ko ñaareel ba, xam nga njëkkoon na koo yor werd yi, Seydina Jibril salaam moo ko delloowaat werd woowu, ba pare ñu joxaat ko ñetti werd yëpp, mooy werdu xaadir, werdu tijaan, werdu salsali. Ca géej ga, comme tukki bi ñuy bëggee màggal nii, ca la ko suñu borom joxe ci ndigalu yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jaarale ci ñi mu ko njëkkoon a jox, mu ñetti sëriñ yooyu mu leen wax: Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abdul Xaadir Jilani, Cheikh Abou Hasan As-Salsali. Ñoom ñett ñoom la yonent bi salaam jox werd ya, jox ñooy seen borom ñoo ko moom, ñu joxaat ko Sëriñ Tuubaa ci boppam, ñetti werd yëpp mu yor ko. Kon Sëriñ Tuubaa xaadir la, tijaan la, salsali la. Ndax lii tax nga bokk ci mooy ñett werd, ñetti werd yëpp Sëriñ Tuubaa yoroon na ko di ko joxe, te yonent bi salaam moo ko jox ñam ko joxoon werd ya, ñu joxal ko moom directement. Mu nekk mu xaddam boo xam ne amul benn frontière ci wenn wird wala benn tarixa. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñetti wird yëpp daan joxe, ñetti wird yi am ci réew mi yëpp la Sëriñ Tuubaa daan joxe. Képp koo xam ne ñëwoon nga ci moom, boo nee ko wird sàngam laa yor, mu ne da ngay jàpp ne mën nga jëlee ci wird yi, man maa la ko jox ci beesal, waaye doo ko bàyyi. Doo dégg ci histoire kenn nettali na yoroon naa wird sàngam ñëw ci Sëriñ Tuubaa mu bàyyiloo ma ko, kenn du la ko wax, ndax moom mu xaddam la ñetti wird yëpp. Kon mu xaddam la ca du xeexaatu tarixa boobu. Ñetti tarixa yëpp Sëriñ Tuubaa daa yor na seen wird di leen ko joxe. Képp ku ñëw ci moom boo nee ko wird sàngam laa yor, mu yee salaat la ko, nga continuer ci wird wa. Biir kër Sëriñ Tuubaa daana fekk tijaan yi nekk fee di def seen wasifa, xaadir nekk fee di def seen sikar, murid yi nekk fële, te ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa la.
Kon ni ma la ko waxee, Sëñ Tuubaa amul tariixa, ñëpp la fi nekkaloon. Dafa wuutu yonent salam, wuut ndax yonent wird yii yonent salam moo ko jaarale ci ñam ko joxoon, ñu jox ko Sëñ Tuubaa mu koy joxe ni ko seen borom daan joxe. Képp koo xam ne nag waxoon nga ko ne amoo wird, mu jox la wirdu bopp wi nga xam ne moom lañu bëgg waxtaani, mooy wirdu maxus, nga koy wird. Kon noonu la demee. Waaye bi mu egsee ba ci jóge na ci géej ga ba dem Mauritanie ca Sarsara, ci la ko yonent sallam joxe wirdu boppam wi ne nga xam ne ndax boo amuloo wird, wird yàlla la joxe. Waaye ba mu demee foofa ci 1322 dëppoo 1904 ci la ko yonent salaam jox wirdu woo xam ne mooy wirdu wii wirdul maxuus, jox ko yàq satan laa man an booba ab yoroon ci la ko jox, muy xool nekkul di nelaw, waxul ne gént naa. Yonent salaam ne moo ma jox wirdu wi yàq satan laa man an nekkul di nelaw, mu jox ko wirdu wi. Moo tax su waxaat na ci ne man waazaba alayhi maa surutihi yadxulul janna bi xayri hisaab. Nee na képp koo xam ne sax nga ci wirdam wii ànd ak charte ya, da nga dugg àjjana ci lu ñu lay hisaab, maanaam ñu lay réglé, wala xiqaab, wa yamnau llahu min al makaarihi fi dunya wal axira wala yaqrubu seytaanu marid. Nee na suñu borom dana musal ci gàkki àdduna yi ak gàkki àllaaxira yi, te suñu borom tamit dana musal seytaan ba seytaan du la jege. Kon ni ma ko waxoon ci commencement ba, kon nag ñëpp liñ seetlu mooy wax ji loo xam ne lu ko bind mu leer, daanaka mënoo gis leneen loo xam ne lu ko gën a wér ci wax ji muy wax, te nit ñi loolu rek la ñuy sàkku, dugg àjjana ci lu duñ la réglé, duñ la mbugal, te suñu borom musal la ci gàkki àdduna ak àllaaxira, dox sa diggante ak seytaane. Loolu yaakaar naa amul fenn ci wérdu wi ci la, ndax ku koy def jëfandikoo sart yi. Mu ne wa yakfi haazal wird min as-sarf annahu la yughni anhu wirdun wa yughni an kulli wirdin. Nee na wird wi mën naa wuutu wird yëpp, ndax da ko boole. Boo jàngee wird wi astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum nga xam ne moom la gën a miin ci wirdu tijaan yi, ma nga ca 70 fois. Salaatul faatiha bi gën a miin ci wirdu tijaan yi, boo ko xoolee ma nga ca 100 yoon. Kon lépp yi nga xam ne nekkoon na ci wird yëpp da koo dajale mu nekk ci wird wi. Ne ko sëñ Basiru nettalee, mooy wird wu dafa am sir, maanaam mbóot mu cene, ñetti mbóot yëpp la boole def ko ci wird wi. Comme boo koy jëfandikoo mel na ne yaa ngi di jëfandikoo ñetti wird yëpp. Mu ne ataytukum haazal wird li wajhi llaahi taala karim fa xuzuuhu li wajhi llaahi taala karim xuzuuhu bi quwwatin wa man kaana minkum indahu wirdun qablahu wa qadara ala jamhi ma hu fa huwa nuurun ala nuurin wa in lam yaxdif iqtasar minhu. Comme ni ma ko waxee léegi, nee na wird yu ma leen jox maa ngi leen ko jox ci jëmmi suñu borom, da ngeen ko jàpp ngir jëmmi suñu borom te téye ko ak kattan, maanaam téye ko bu dëgër. Nee na képp koo xam ne yoroon nga wird woo xam ne lu jiitu ma lay jox sama wird yi, continuer ko, dafa nekk leer ci kaw leer. Kon wird woo nga yoroon leer la, wiitim leer la, mu ñaari leer rek boo ko mënee boole di gën a baax. Loolu suñ moo ko bindal boppam. Waaye ñu bari nag li ñuy wax ci sart yi, ma wax leen sart yi ba ngeen dégg ko, xam ne sart yi ab jullit rek lañ ko sant. Mu ne wa min surati yi an yatruka saahibu an laa yatruka saahibu tilaawatul quran ala qadri taaxati. Nee na sart yi bi njëkk mooy borom bu mu tàqali ko jàng alquran ci kem kàttanam. Loolu defe naa jàng alquran jullit yëpp lañ ko sant, mooy sart bu njëkk bi. Wa man kaana haafisan lil quran fala budda lahu min qiraati hisbayni wa nisf fii layl aw fi nahaar. Képp koo xam ne mokkal nga alquran, xam ne ngaa nekk xaafis, ñaari isib ak genn wàll moom sant mënta ñàkk yow guddi ci guddi wala ci bëccëg yi, ñaari isib ak genn wàll. Mu ne wa man lam yakun haafisan falyaqra ma hafisa minhu wa in qalla. Nee na képp koo xam ne mokkul alquran nga jàng ci nga mën ci alquran rek donte dafa néew. Kon sart bu njëkk mooy jàng alquran rek, loolu la wax, loolu julli yëpp lañ ko sant. Wa min surati yi mulaasamatu salaatul jamaa ilaa li usrin li rijaal. Nee na taxoog julli mbooloo ci góor ñi. Xam nga wérdu moom góor a jigéen la, waaye jigéen ñi moom du force ñoom, waaye góor ñi leen sant mooy ñu julli julli mbooloo. Julli mbooloo def naa julli yëpp lañ ko sant. Première bi jàng alquran, ñaare bi julli julli mbooloo. Mu ne sant ba ci des mooy ngay jàng digg gannaaw tisba, gannaaw tàkkusaan ak gannaaw suba, mooy ñaari waxtoom. Wa taalu ma yajibu ala kulli mukallafin min al haqaidi wa ahkami taharati wa salaati wa ma walaha. Ak ngay jàng ci lépp loo xam ne war na ci mukallaf ci pas-pas yi, ndax mbir moom boo dee amoo pas-pas bu wér la ngay def lu baax. Kon lim la njëkk a jàngal mooy sart bi ci topp mooy da ngay jàngal say pas-pas ba xam sa ak say pas-pas, ni ngay gëmee Yàlla, ni ngay jàpp yenn sa, ni ngay jàpp lépp.
Ba pare nga jàng attey laab yi ak atte julli ak la méngoog moom, mooy ñetteelu sart bi. Jàng ni nga war a jaamoo Yàlla, ni nga war a jàppe Yàlla nga jàng ko, jàng sa fiq ni nga koy doxale, loolu mooy ñetteelu sart bi. Koy yaakaar naa julli yëpp lañ ko sant. Wa mulaasamat ahlullahi taala bi xadri imkaan wa taaxa, ak taxoog nit Yàlla yi ci kem nam jàpp dee ak nam jàpp na ci ak nam ko mënee, taxoog nit Yàlla yi. Ndax ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa amul tarixa bi naan la nga taxoog nit yi tarixa yi, nit Yàlla yi rek ngay taxoog ñoom sa kem kàttan. Loolu mooy sart bi ñu teg. Wa tarkul kabaayir kulliha biltijaahi ilahi tabaraka wa taala bi tawbati wa xayriha min al xayraat, ak bàyyi bàkkaar yi mag yëpp ak kabaayir yi nga bàyyi leen te jublu na ci sunu borom tabaraka wa taala, ànd tuub gu sell ak yeneen lu mel ne moom fii baax la. Lii mooy sart wérde bi. Waaw, sart yi ma wax lan moo ci am spécial? Lii julli yëpp lañ ko sant. Kon koo ne damay bañ a jël wérde ngir sart yi, mooy dangaa nërta nekk jullit bu baax rek. Lii mu la sant jullit yëpp lañ ko sant, amul loo xam ne da koo ber di ko sant. Jàng Alxuraan, taxoo julli mbooloo, ak xam lu la nga war a xam ci àttey laabeeg julli ak la ko méng, ak taxoo góor Yàlla nitu Yàlla yi, ak bàyyi bàkkaar yu mag yi, ak tuub dellu suñu borom. Loolu mooy sart yoon. Kon ku la ne sart yi dafa jafe, lii ma la wax lii mooy sart yi, amul yokk amul wàññi. Kon yow mi nga xam nekk jullit rek, li la sant mooy lii. Te ñu bari dañuy def loo xam ne da cee sonn, da cee sonn, te lii moo gën a gàtt. Wérd yi ma lay wax ñetti wérd la, am na bu gudd bi ak bu ne ci digg bi ak bi nga xam ne moo gën a gàtt. Waaye bi nga xam ne moo gën a gudd 30 minutes mën na ko, 30 minutes boo ko defee gannaaw suba, 30 minutes gannaaw tàkkusaan, wérd yi loolu rek. Te yow da nga am temps bu mag nga ci def loo xam ne di perdre temps bu yàgg loo xam ne lii moo ko gën a jàppale te gën koo wér. Xam nga def lépp baax na, waaye def li gën a wér moom daa gën a wér. 30 minutes rek mën nga ko wér. Kon nga xam ne nekkul loo xam ne dafa gudd. Mu ne comme ni mu jotee wérd wi, mu ne sëñ Abdou Jaxate moo koy nettali, kooku mooy ni yaay sëñ Saliou, sëñ Abdou Lahad yooyu. Mais dafa am benn bis mu toogoon ci buntu xayba ba ci Mauritanie di sotti sëñ Tuubaa xasaayid yi. Sëñ Tuubaa fekk ko fa, ne ko dafa am lu ma doon sàkk suñu borom te mu diggoon ma ne ci waxtu yi ci la ma koy jox, te loolu bu ma koy boo gisee rek suñu njëriñu àdduna ak suñu àllaaxira ma nga ca, ma bëgg nga ñaanal ba suñu borom ndax ma jot ci loolu. Bismillah.
Salaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi leen nuyoo, ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ne dañuy laaj weeru dee wala jëm ci jumaa ji lu jàmmal ngir Yàlla.
Mu ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma suñu borom ngir ma jot ci loola, te bu mu ko jotee rek suñu njariñu àdduna ma nga ca ak suñu njariñu àllaaxira. Kon nga xam ne wérdu bi njariñu suñu ñëpp, suñu njariñu àdduna ak suñu njariñu àllaaxira ma nga ca. Sëñ am loolu def ko jaaxale, comme ci moo di sëriñam wëlbatiku ne ko ñëw ci moom naan ko nag ma ñaanal. Mu ne ko ah xanaa da ñuy defal ndimbal rek ban mën la caa ñaanal nga jot ca. Moo tax ba mu koy sëñ Tuubaa ba mu jotee wérdu bi rek muy mbind mu tooy xib, sëñ am la ko njëkk a jox. Mu ñëwee ne ko def ko ay mbind yu bari nga séddale ko taalibe ngir mën cee jot. Loolu guddi gi àjjuma la woon, maanaam guddi Laylatul Qadr, 27 ci weeru koor 1321, oo ca Mauritanie la. Moom lay wax xama sëy naa bi karmi. Bu dee nag ba ca bëccëg ba juróomi fan ci weeru korite ca la ko tàmbali séddale, ca weeru koor ca la ko jot ci Laylatul Qadr, denc ko ba ca juróomi fan ci juróomi weeru korite wa mu commencé ko joxe. Ki nga xam ne moom la ko njëkk a jox benn naaru Mauritanie ab taalibam Cheikh Ahmad Ibnu Asad wala Hamad al Hasani, kooku moom la ko njëkk a jox. Wirdu bi ko njëkkoon a jox nag mooy wirul xafiif. Turam dëgg-dëgg mooy al hisbu rafi allasi min niiraani hirsul mania, noonu la tudd. Kon ni ma ko waxee léegi, wirdu bi ñetti façon wirdu la, waaye bi mu njëkk a jot mooy boobu. Kon li du xool jina ansi mustafiya yoo ci sarsa la ko jëla jot 1903 ama sey na karim. Wirdu ñaareel wi mooy wax al wirdul kaamil, al wirdu maxuus min Allah bi wasita rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ma ngi ko jot ci 1322 ama sey na bi karamin, mooy 1322 ci la ko jot ñaareel wirdu. Beneen wirdu ca des mooy xaatam, boobu turam mooy al wirdul xaatim al maxuus min Allah bi rasulil xaatim. Boobu kaana yonti ahlu xidma. Wirdu bu gàttoo Sëñ Tuubaa da ko daan jox ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër ga di liggéey, maanaam xëyti bëkk néeg wala ñi nga xam ne dañuy liggéey amuñu jot, ñoom laa jox wirdu woowu. Kon ni ñetti façon wirdu moo ci am.
Bu gudd bi, bu yam bi ak bu gàtt bi. Yow kenn ku ne yaa xool sa temps lu mu la mën a jox. Boo mënee jël bu gudd bi nga jël ko, boo mënee jël bu yem bi nga jël ko, boo mënee jël bu gàtt bi nga jël ko bu gàtt bi. Waaye yëpp benn la. Comme sëñ Sa Touré maa ngi doon waxtaan ak moom ci demee noonu rek, mu ne am na taalibe bi bari yoo xam ne dama leen di jox wirdu xaf yi, maanaam bu gàtt bi, waaye daal day mel ne seen xol du ca sedd. Moom dañuy jàpp ne daal comme lu gàtt li bu gudd bi moo ko ëpp doole. Waaye sëñ Sa Touré moo ko doon wax loolu, waaye yëpp benn la. Yow sax man nañuy bañ comme yow amoo temps bu bari ñu jox la wirdu bu gudd, doo ko mën a sottal. Moo tax mu jox la ñett yooyu. Boo xam ne sa temps bari na nga jël bu gudd bi, sa temps dafa xaw yem nga jël bu yem bi, boo xam ne amoo ko jot nag nga jël bu gàtt bi. Te yëpp benn la, boo jël rek baax na. Problème daal mooy ñàkk jël rek, waaye ñetti wird yi boo ci jël baax na, yëpp ci sëñ bi la jógee. Ngëneelu wird yi moo waxaat ne uktub li man axasa wirdi yaa karim mustamilan bii tawaaban laa yarim. Nee na nga def képp koo xam ne jël na sama wirdu wi, yow ku tedd gi muy suñu borom, di ko jëfandikoo tuyaaba yoo xam ne du dakk. Loolu la ñaan ñu koy jëfandikoo. Sëriñ bi waxaat ne anna man daawama alayhi laa yakunu saqin bal yakunu ala xayrin wa afiyatin muminan musliman muhsinan. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sax nga ci sama wirdu wii ku texe ngay nekk, te da ngay nekk ci yiw. Li gën a jafe mooy nekk ku gëm, da nga nekk ku gëm, nekk muslim, nekk jullit piir, muhsin, nekk koy rafetal. Ñett yoo xam ne moo gën a jafe. Nee na képp koo xam ne sax nga ci wirdu wii di ko jëfandikoo doo texee di, da ngay texe ci yiw ngay nekk, da nga nekk muumin, da nga nekk muslim, da nga nekk muhsin, ci kaw boo saxoo ànd ak sart yi. Mu ne man axasa wirdi hasa yantafiu bihi intifaan la yura li xayri. Te képp koo xam ne jël nga sama wirdu wii da nga ci jariñu jariñ yoo xam ne doo gis feneen fi may ci moom. Am na bu bindaat benn lettre mu ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman li ya'lami an-nasir fi hadhihi al-huruf al-maktubati ba'da tamam al-wird anna katibaha Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah al-Bakkiyu nasaban wal bawaliya watanan asina li akhi fi llahi tabaraka wa ta'ala sayyidi Mustafa Usman al-Halabi mawlid wal madina watanan fi al-hamali bi umuri hadhihi al-wird al-mubarak wa fi ihdahi man sa'ahu min al-ikhwan wal akhawat kama aqsu min llahi tabaraka wa ta'ala bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqsatan la manaman ama baksasin min al-hijrati nabiyyi ala sahiba abqa salatin wa anfu taslimin fi mawdin yuqalu sarsar fi sahri ramadan lati unzila fil quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan wallahu ala ma naqul wakil. Nee na ci boo gisee araf yi, maanaam lettre bi mu bind bi wér bi jeexee, mu ne ki ko bind mooy Ahmad. Sëriñ Tuubaa turam mooy Ahmad ibnu Muhammad, bàyyam Muhammad la tudd, wala fii ñoo ko naan Moor, waaye Muhammad la tudd. Ibnu Habiballah, maam Balla ngeen dégg maam Balla Aysa, Habibullah la tudd, wala fi dagg baaga naan Balla. Kon Muhammad la tudd, bàyyam tudd Muhammad, maam tudd Habiballah albaki. Askanam mooy Mbàkke, fu mu dëkk mooy Bawol, moo di dëkkam. Nee na diggal na koo xam ne mbokkam la ci Yàlla tabaraka wa taala, muy Seydina Musa Usmaan al-Halabi, dëkk Madina, ci jëfe ngir mu jëfe wérde wii, ak jox ko képp koo xam ne tam soob na ko ci mbokk yu góor yi, moo xam mbokk yu jigéen yi. Kon ni ñu koy waxee, wérde wi tam góor jigéen ñoo ci yam, pour ñëpp la, pour góor ak jigéen. Différence bi mooy góor ñi dañ leen sant ñuy julli julli mbooloo ci jàkka ja, jigéen ñi santu lañu. Loolu rek mooy différence waaye amaa loolu amul benn différence boo xam ne am na ci wérde ci diggante góor ak jigéen. Ni ko mu ko jëlee ci suñu borom tabaraka wa taala, mu jàlle ko ci diggal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak yeewu lu may ay nelaw. Waxul dafa gént, waxul ci yeewu te ak ci waxtu yoor ci la ko jot, boo xam ne nelawul. Ama bak sasi muy 1342 ca gàddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne Yàlla nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen gi xéewal ak ngeen gi salaatu taslim ci barab bu ñuy wax Sarsara, ci weer Ramadan mi xam ne ci leen wàcc alquran. Ba mu ko tëjee mooy wallaahu alaa maa naqulu wakiil, mu ne lii muy wax suñu borom la ko moo koy seere. Kon bind lettre ba pare tamponné ci lii muy wax nii suñu borom moo ko seere. Jëlee na ci keneen boo xam ne taalibeem la, al Muhammad Abdullahi al Alawi, ci téeram bu muy wax Nafaat Miskiya fi siratil Mbakkiya, mu ne ina sayxa tawla wirdo haza faxtaalu li muridi wa raqabum fi wa kaana aqiyan bi wa qaala inna man waasaba alayhi ma surutihi yadxul janna bi xayri hisaab wala iqaab. Ni mu ko waxee léegi, Sëñ Tuubaa bi leen ko joxe wirdi bi xem mënoo leen ko pour ñu jëfandikoo ko. Waaye comme ñu wax leen itam nag wirdi wi du jaay, da ngay dem ci jaay ko téere rek nga jënd commencé wird. Sëriñ Tuubaa nee na boo ko defee def lu baax la, ndax wird yëpp Lu baax rek ngay salaatu ala nabi, istighfar, loolu moo ci ne. Waaye boo bëggee nag njariñ ñu la wax nga am ko ci, da ngay dem ñu jox la ko. Da ngay dem ci koo xam ne mu jox la ko. Jox gi itam du jee ne ñëpp la koy jox, koo xam ne am na ndigalul joxe ko moo la koy jox. Kon képp koo xam ne am nga sëriñ boo xam ne da nga koy, boo demee na koy laaj tim ne ko ndax am nga wird, ndigalul joxe wird wi, ndax wird wi ni ko wax santul Mbàkke, du jee ne ku sant Mbàkke day joxe wird wi, kooka day am ndigalul joxe wird wi. Comme sëñ Muntaxa moo fi nekk, mooy jox ndigal ne diw joxeel ma wird wi. Am na daay Rawdu Rayaahin ñu bari xam nañ ko, sëñ bi jox leen ñëpp ndigal pour ñu joxe wird wi ndax bëgg na koo yaatal. Boo jëfandikoo sart yi ñu jox la wird wi. Bokk na ci kii di wax ak yéen, man sëriñ Muntaxa jox na ma ndigal ci ma joxe wird wi, waaye la ma cee tegal te mooy kuy jox jëfandikoo sart yi. Kon képp koo xam ne xool nga sart yi ba mën koo jëfandikoo, bu dee am nga jafe-jafe ku la ko jox, boo ñëwee ma jox la ko ci ndigal sëñ bi te dara la ci fekk. Wirdu du jaay ne ku la jox muy sëriñ duy sëriñ. Wirdu santul Mbàkke nekkul mbirum sëriñ, mbirum taalibe, mbirum jaamu Yàlla rek. Koo mën a jaar mu jox la ko rek ngay ànd ci moom jaamu Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum.
Ku ci yor téere mën nga ko jotali muy.